Non, moom am na lu ma ko bëgg a jubbanti tuuti.
Waaw.
Parce que yi fi wax yu bari bari yu dëgg.
Allez.
Gis nga, dama lay làkk baatu olof. Gis nga, surga lu mu saña di saña di sañ suur naa. Ay loi bi rectificatif ak Conseil supérieur de la magistrature, yow yaa ne woon su ma ñëwee damay génn. Amul benn loi bu ne Bassirou Diomaye Faye obligatoire da ngay rester ci Conseil supérieur bi, amut.
Mais magistrat yi ñoo ci àndul.
Benn magistrat waxu ko, ku ko wax waxul dëgg.
Ngeer, ngeer.
Maa défier, maa lancé défi.
Xam nga Yow yaa ngaa défier.
Waaw, xaaral ma ñëw.
Xam nga yaa ngaa défier.
Ci laa dëkk.
Xam nga yaa ngaa défier. Mais soo défier.
Waaw, xaaral.
Yow sa bopp. xanaa Waaw, may dama lay may, may ma ko rek.
Yow tamit déglu naa la sànq.
Bii dama la ko ñaan.
May naa La ko, waaw.
Yow, mais dégg nga président ba mu recevoir conclusion yi, mu ne la magistrat yi nga xam ne ñoom la ñu bëgg ne dañuy génn Conseil supérieur, ñii ne nañ d'accord nañ, ñii ne d'accord. Loolu dégg nga ko. Mais président moom dana la moom jëlagul décision.
Man naa wax.
Waxal.
Amul benn ak ku ko mën a wax, amul benn magistrat bu ne d'accord ci Bassirou Diomaye Faye, maanaam justice bi indépendant, ñu moom seen bopp. Benn magistrat waxu.
Moom yéen indépendant.
Bàyyi ma ñëw rek.
Allez-y, monsieur Diagne.
Dama ne Conseil supérieur de la magistrat yi ci Sénégal yépp ñoo manko laa wax, 90 % manko nañ ci, ñoom mën nañ doxal justice bi seen bopp.
développé, allez-y.
Am na 10 yu des.
Ni impôt et domaine mën a doxalee waa fisc bi, yeneen corps yi, ordre des médecins mën a doxal affaire yi noonu. Fekkee justice bu dee juge yi mënuñu ko, lu ñu fay defati? Ay mag jëmm jàng droit, nekk ay doyen, mag Bassirou Diomaye foofu fop ëpp ko xam-xam, ñooñu mënuñoo doxal justice bi. Kon ñun Sénégal dugg nañ ci tooxi doona quand même. Loolu juge bu ko wax sax, yow da ngay déshonorer sa bopp. C'est-à-dire que man lii ñu ma dénk mënu ma ko doxalal sama bopp kaay yow de. Non, c'est honteux. Loolu bari juge moo ko ñemee wax quand même. Yéen tamit bàyyi leen passif di complot ak ay nit. Ñëw naa leen juge, xanaa amuñu tur? Juge yi amuñu tur. Keroog de bañ fa bëgg a dugal waa société civile naan dañu leen di dugal ci conseil bi, dañoo bind ne lànk nañ, ñëpp di ko gis ne président mën na rester ndax mënuluñ ko dara ñoom. Xam nga dañ ne président.
Loolu sax li may doguma li wax ni lay la, c'est un alibi bidon. Mooy xam nga ñoom dañ ne seen projet bi 4000 entre guillemets quoi.
Waaw.
Projet boo xam ne sax daanaka existé wu. Dañ ne 4000 cadres ñoo ko bind. Te ci biir loolu lañ dugal wax ne maanaam président, ñoom bu ñu ñëwee, président day génn Conseil supérieur de la.
Man kay li ma wax dafa leer, dama ne amul Amul benn loi.
Kon 4000 cadres yooyu ñoo validé loolu léegi li nga laaj. Xanaa ñoom 4000 cadres.
Loolu moom dama wax amul benn loi bu ne président obligatoire dafa war a rester ci biir Conseil supérieur de la magistrature. Amul loi bu ko wax. Te nag Xaaral, bàyyil ba après nga ñëw.
Non, man naa la. Mën naa laa génne lu contraire li nga wax.
Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Yeggali.
Xam nga, obligatoire mooy loo xam ne mënut a ñàkk. Bassirou Diomaye Faye bu ko neexoon yëla bu ci conseil ba set wecc, su ko neexoon dagg cordon bi nekk diggante procureur ak ministre de la Justice. Ke xoolal, kenn mënulu ko dara.
C'est une volonté politique.
Volonté la, sañ-sañ la. Moo tax li ma la wax rek, lu surga sañadi sañadi, xam nga suur naa moom, sa patron du la ci dóor. Kaay añ, suur naa, sa patron lu ngeen ci jotee moo la tooñ. Bassirou Diomaye Faye su ñëwoon ne man kat, man bas maa ne woon su ma toogee damay génne sama loxo ci mbir mi, génn naa ci. Su demee nag ba ci biir ñu soxla ko ci, boobaa moom jaanam wàcc na. Boobaa dana ah, dañ maa soxla ndax am na tel problème. Waaye promesse dañ koy respecté. La Joor xamoon na ne bu demee deqale dañ koy rey quand même, mais kàddoom la dem, kàddu gi moo ko gënal bakkat bi, parce que buggul bàyyi fi doomam yi wala sëtam yi way wu fay. Bu yemaay nag bàyyi na fi sëtam yi way woo xam ne moom allah kulli alin moo ñu convoqué woon mercredi, le mardi mu tas ko, wala moo ñu convoqué woon vendredi, jeudi mu ne ñëwatu leen assemblée. Loolu moom way wi daf du fi deñ.
D'accord.
Way woowu moom du fi deñ mukk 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 mukk. Yaa nommé woon Samba Ndiaye it, ay nit di la fontoo, nga bañ ne doo ko dindi. Way woowu it dafay ne fii, lu fi waay def day marqué, du fi bouger. Mais damaa bëgg ngeen xam ne gor ca wax ja. Yow nee nga Ousmane, mais yow daa am loo xam Ousmane a ko waxoon nag. Ousmane moo ne woon règle yi nga xam ne moo fondé Pastef, coalition bokku ci, ne ah ne PS, PDS, AFP, ñetti parti yooyu la jëloon exemple, mooy yi gën a mag, ne kenn ci ñoom duñ coaliser ak moom.
Dañu war a fusiller.
Ousmane lañ invité, xaw ma site bi, waaye site internet bi, site bi mën a bind njaaxum yi rek, Sénégal su ma juumul la toog, mu ngi sol daraaju zone, watu ndel bu set wecc. Dama la mën a wax Ousmane keroog ni mu toogee, xam nga lu mu wax? Dani Karim Wade daf ma woo, mais jëluma ko, ndax su ma ko jëlee, Karim ci système bi la bokk, te jëflante ak Karim, Karim mooy pur produit système bi, kon waruma jëflante ak moom. Léegi Ousmane duggam Yewwi Askan Wi, yow nag loolu noo koy layele? Comme dama la laaj léegi loolu.
Duggam Yewwi Askan.
Waaw, bi mu duggee ci coalition Yewwi Askan Wi, yow loolu noo ko bëgg a layele?
Sonko dugul Yewwi Askan, ñoom ñoo Déedéet.
Kon ci buntu bi la nekk.
Duggul, maanaam ñoom ñoo ko créé.
Waaw, ñoo créé muy ab coalition bu mag.
Waaw.
Léegi kon règle yi fondé Pastef moom màbbu na.
Non, règle yi fondé Pastef mosul màbb.
Ah.
Pastef, soo demee article 24, dana la Pastef xamul mouvement de soutien.
Mais ci biir sax, ci biir rek mën naa sàmm sa kàddu sax, ci biir Yewwi Askan Wi amoon na waa PS, amoon na AFP, ñoom ñëpp.
Waaw. Loolu coalition la de yéen tamit. Et puis loolu coalition la de.
Est-ce que coalition Diomaye président, est-ce que Pastef kese la?
Non, on parle pas de Diomaye président.
Non, on parle de façon générale. On parle de façon générale, je suis d'accord. Dafa ne Pastef, mais Pastef, est-ce que Yewwi Askan Wi Pastef la tudd? Yewwi Askan Wi, c'est l'ensemble de partis.
Problème am na nag.
Non, problème am.
Xaaral ma expliquer mu gën a leer, xaaral mu gën a leer. Dane règle yi nga xam ne moo fondé Pastef, coalition bokku ci, c'est-à-dire Pastef, Taxawu, yé Wallu yëpp booloo doon benn. Nee na loolu bokkul ci seen.
Sonko mënu la ko wax, xam lu tax? Xam lu Man génneel ma fu mu la ko waxee, man gis musuma ko gis.
Eh. Seydina Mohamed.
Nee na parce que président Sonko nee na règle yi fondé.
Xanaa yow gan nga ci parti bi?
Man 2018, depuis septembre, décembre 2017 ba léegi maa ngi milité ci parti.
Ah.
Waaw, nee na règle yi nga xam ne.
Ah, kon am na yu la rëcc de.
Non, nee na règle yi nga xam ne ñoom.
Laa
Abdou.
Ngeen bàyyi ruube bi
Abdou, nee na règle Non, parce que.
Non, ruube ma non. Si li ma ko wax man, xam nga man, yow xam nga du ma waxal Sonko lu ma waxul.
Président Sonko ba muy dem, yow yaa nga ko wax.
Man loolu mënta ne. Loolu c'est impossible, loolu musta am.
Président Sonko ba muy dem élection 2010, 2017. Ndaw yi askan wi la demee, demul Pastef.
D'accord.
Kon donc waroo wax ne tey jii
Léegi bàyyi ngeen mu daane, yaa ñoo ñëw ngeen daane la. Daane la.
Xam nga man Sonko moom, man Sonko moom lu ma ne la moo ko wax, moo ko wax.
Ah, d'accord.
Loolu Yàlla dogal na ko, ndax dama kaa yàgg a topp ba nit ñi jàng yeneen yi, man Sonko laa doon jàng, parce que xamoon naa ne kii à tout moment Sénégal dinañ duggal suñu loxo ci giraawaale, mooy jox kii réew mi. Xam nga Sénégal dëkku kii la, ndeysaan, dëkku ndeysaan ak dëkku toppandoo, comme li ma la wax rek, Seexu Serif, ñoom Vayde yi, ñoom kii nu mu tëdd sax, Ousmane Sonko. Xam nga yooyu ay phénomène la yoo xam ne su ñëwee day yóbbaale masse bu baree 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 bare. Man Ousmane Sonko moom, man xamoon naa ne tooxi doonu mel ni Sénégal dinañ ci mës a dugg, parce que dañoo bëgg toppandoo, bëgg maanaam bëgg lu bees. Modou Lo taf na koppati na ñëpp koppati, Eumeu Sène taf na bët ba ñëpp taf, Tyson ak kii ba, ñun yooyu yëpp dañu fi fekk. Moo tax Pastef beesul ci sama kanam. Mais Ousmane, lu ma ne la moo ko waxal, bul sax sonn. Amaana yow xoolal, bala ngaa génn Dakar, xaw ma Ñooro nga ñëw, xaw ma ñu yónnee la vidéo yi sa portable. Waa déglu déglu, bàyyi bàyyi ma.
Nii nii fi ñu toog nii, li ngay wax kay soo amee kay jëlal numéro.
Waaye bàyyi ma rek.
Wala nga envoyé.
Bàyyi ma rek ma doxal rek, bàyyi ma rek. Man ma samay wax jàllu muus la, sulli gis la.
Ngeen allez-y.
Beneen bi moo tax ma ne la dugg gi mu dugg Yewwi Askan bi, loolu mooy wax ja, waxam ja moom nii la def. Beneen bi ci topp, dane woon alalu réew mii duma ci négocier, duma ci maslaa. Daan ne waaye yow nan nga mën a jàngate ma ne diw mi sàcc la, ma ñëw dugal ko sama gouvernement tamit. Yow loolu la tamit, yow loolu noo koy layele? Xanaa boobu moom amoo ci lay.
Man kay dama lay déglu ba pare.
Non, parce que non, moom loolu dama lay laaj.
Waxal ba pare rek.
Général Birame Diop mii Sonko ne moom moo doon dagg terme sud, moom Guy Marius Sagna nee nañ coup d'état foncier la def, maanaam di dagg di def lu ko neex. Bi ñu ñëwee moom lañ nommé ministre des forces armées. Mais dafa am ñaari nit ñoo xam ne nag bu ñu jëlee alalu réew mi du ñoom de, Jomaay la. Waaw, général Birame Diop, général Birame Diop, gis nga bu jëlee alalu réew mi du général Birame Diop de, Jomaaya. Kilifa yaanaamaar bu dóoree alalu réew mi du kilifa de, Jomaaya. Xam nga lu tax ño Sonko moo ne général Birame Diop mii moo Guy Marius ñu ne jubul, mais buñ ko namee kay bu ñu jëlelee dara xanaa du moom, ñoom la, parce que ñoom ñoo ne jubul. Man waxuma ko de, ñoom ñoo ne jubul, c'est-à-dire da doon caxat caxatee ferme sidd. Man waxuma ko de, ba tey du samay wax, waxi Sonko laa. Guy Marius Sagna dina naqaree dégg nag. Sonko mii ak Jomaay mii ñoo doon dàggasanteeg Mari Lansana Gagny Sakho ci ONAS. Kilifa moom vidéo ko wane fang.
Ci Lansana Gagny Sakho dañoo dàgg sant fa mujjee.
Ci 700 milliards.
Fan la mujjee?
Dara leeragul.
Fan la mujjee?
Déet, fu mujjee nommé nañ ko.
Fan la mujjee?
Fu mujjee ci nomination.
Lansana Gagny Sakho lan moo ko jëlee?
Si li ngay wax waxuma ko de.
Déedéet, déedéet, da ngay yëkkati. Lan moo jëlee yaa Lansana Gagny Sakho, lan moo ko jëlee ONAS?
Ah, xaw ma.
Ah.
Xam nga man lu ma xam. Lu ma Waaw, bàyyi ma daane.
xam waroon xam nag.
Xam nga man lu ma xam. Lansana moom kenn seetalu ko, amul benn tribunal.
Amul lan lu ko takkal aussi.
Ah, Sonko ak Diomaye de.
Non, Abdou, c'est xam nga aussi.
Non, débat bi nag am na problème
Non, faire des paraboles aussi dafa yomb. Yow xam nga da nga dama ne la lan moo génnee Lansana, lan moo ko jëlee ONAS?
Problème.
Mais doo ko wax sénégalais. Mais Lansana ba Sonko bindee, moom mu bind, mais moom moo invité Sonko pour ñoom ñu def débat si loolu.
Waaw.
Mais bañ ko aaye, Lansana dañ ko aaye.
Waaw, léegi la Sonko bind. Léegi
Bañ ko aaye, dañ koo dàq ci fa mu nekkoon.
Bàyyi ma ñëw, mbindum Sonko ma laay lijjanti man fi nii waxi Lansana.
Xam nga yow la, xam nga lan la, instant yi da ngay def Laal fii, laal fee, soo ñu lay kojee fii nga dem fee. Doo wax Sénégalais yi.
D'accord.
Lu tax laa
Dama lay daa lu ma lay jubbanti, dañuy ñëw ci der bi poñe bi. Dama la doon jubbanti ci quelque yoo xam ne Sonko ay wax waxeet la. Xaaral rek, man général Birame Diop bi amoo ci tontu, Lassana bi amoo ci tontu. Parce que xam nga lu tax? Day jaadu ci réew soo taxé nit ne kii jubul, boo demee ba nommé ko, war nga jàkkaarloo wat ak waa réew ma nag ne leen kii ma ne woon jubul, nii la fa demee, nii la ak nii ak nii, mais joxoo réew mi benn explication. Maanaam ñun nomination moom Birame Diop ak ñoom Lassana ak ñi ñu xam ne dañ leen a tudd ci njaaxum, wax dëgg Yàlla joxuñu benn explication. Te man nag ni nga amee droit xam bokk Pastef, man noonu laa amee droit xam te bokkuma fa, ndax Jomaay nag bokkatul Pastef.
Déet, fa la bokk.
Ah, yaa ko fa bokk, Jomaay démissionné.
Démissionné Pastef, démissionné secrétariat général Pastef.
Non, foofu dañ ko faa d'accord.
Abdou, Abdou, bu bëgg a neexal.
Maay wax, moo tax ma ne yow gan nga ci Pastef.
Non, Abdou aussi.
Jomaay dañ koo dàqoon ci secrétariat Pastef.
Yow yaa ko dàq ci secrétariat.
Ousmane Sonko ko dàq.
Kañ la ko dàq?
Jour bi ñu ko jàppee mooy bi ñu ko fekkee impôt domaine jàpp ko. Waa xaaral ma ñëw, xaaral, xaaral, xaaral. Man maa ngi.
Abdou nag yow tamit.
Chee Aminata.
Quelques changements aussi amoon na.
Non, xaaral ma ñëw.
Quand il dit que dañ koo dàq.
Xam nga moom saako ba léegi mu ngi déglu, mais fi mu ne nii jikkoy Pastef ci gane na ko. Non, dañ ko dàq.
Mal à l'aise ngay wax loo xam ne.
C'est-à-dire kon dañ ko remplacer.
Waa.
Ma rafetal ko.
Ngeen continuer.
Xam nga ku ko remplacer woon, xam nga ku ko remplacer woon, Ayib Daffé. Bi ñu ko jàppee lañ ko wàccee, Ayib Daffé ko remplacer.
Effectivement, ay changements.
Waaw, man xam nga man du ma waxantu.
Continuer, allez-y.
Xoolal foofu moom naa tëj, xam naa dañ fay yàgg, yow doo ma sa nangu. Waaw, doo ma sa nangu, dañ fay yàgg rek, waaye li ma la xam nga ko.
D'accord.
Beneen point bi ñu doon ñëw mooy Plainte Madiambal bi.
Beneen point Madiambal bi, bàyyi ma jàll ci Assane. Waaw, bàyyi ma jàll ci Assane ba pare. Assane, ñi nga xam ne ñu.